Cheikh Omar du def loolu parce que dafa soxor. Maanaam bu la déggoon tey ci koo xam ne siiwut waaye borom xam-xam la, day jóg gis. Gis nga li mu wax ci ne ay Ousmane Sonko inculture moo ko dal parce que Trump li mu naan état parti ak yooyu. Xam nga Ousmane dafay expliquer benn mbir rek, di ko expliquer différents pays, mooy li xew Amérique, li xew Chine, li xew fee, nangam nangam. Su la tuddalee Amérique, la mu ciy wax mooy administration diw ngay wax. Ça ne veut pas dire que mu ne la Amérique état parti moo fay def. Dafa la jox exemple foofu. Da nga sax dëggal waxu Ousmane Sonko, mooy foo xam ne sax neewuñ état parti, mais kooko bu toogee l'administration Trump la ñuy wax. Doog a ñëwaat ci boo nekkee Chine wala boo naka nag, dafa am loo xam ne wax ju yegg dafa ko moom. Ba noppi mu wax ci weddiwaat boppam. Xam nga bi muy ñëw di wax ci Ahmed Lo, wax ne kañ naar yi ne foofu nga xam ne dañuy def lu baax même foofu. Démb dama am benn imam boo xam ne maa ngi moom ñoo yemoon, dafa fonkoon Cheikh Omar, man tamit dama ko fonkoon. Imam boobu dafa ma mere woon ci très tôt bi may dal ci sa kaw Cheikh Omar di wax ne tappalekat la, parce que nit ki, xam nga nit bu demee ba jël ndeyu boppam ne ko sa baay traître la, mu ne ko ah, mu ne ko waaw, daa neexul ba neexul waaye sa baay traître la. Maanaam Cheikh Omar pour yëkkati boppam traité na même ndeyu boppam doomi traître la ca sat la ca maam nag sëta koy doon. Waxam nag laay waxaat de, parce que daf ne maamam traître la, ne ko bi sa yaay waxee sax ne ko ah sa baay de tiraay loon traître la. Xam nga koo xam ne pour yëkkati boppam, dama lay wax ne gis nga loolu ñuy wax narcissiste, li dal Iblis yàlla tere, mais mën naa dal ku mel ni Cheikh Omar Diagne, parce que Iblis dafa nanguwut ab dogal. Jaaxaloon na ko sax nan la nit li yàlla teg nit di ko weddi, te pourtant moom moo weddi Aadama, parce que nee na Aadama ci lëndëm suuf lañ ko sàkk, moom ñu sàkk ko ci leer sawara.